Ñun ñoo dëkk. Mais jigéen gënu ko.
Billaahi, dëgg la.
Elle est toujours dans le
Non, elle est serviable, ouais.
Liggéey ñëw yor Du taxawaalu Tëngéej.
Non, kenn yabu ko.
Du def lu yoonam.
Ñàkkul fayda.
Toujours fier d'elle.
Billaahi.
Ñun bu ñu ko xoolee ñu dëkk yi jigéen ko.
Dëgg la.
Ci loolu.
Man mii lu ma yëkkati yoon yomb, man lu ma yëkkati man yomb, man du ma dem fenn, du ma wuy ci kenn. Kolle laay xaw ma ko, man moom mooy sama mag. Barke Serigne Saliou, bu ma woowoon fu ñàkk fayda wala moom mu ñàkk fayda, wallaahi duma fi teg sama tànk. Mais nag macha Allah, bari nga jom, am nga fulla, am nga fayda, am nga personnalité, ñàkk nga ki ñaan, mën nga sa nit. Ndax li nga def nii, ku mën sa nit dong ko def la Cheikh Béthio Thioune waxoon: ku soxor du gërëm, ku iñaan du gërëm, ku iñañati du gërëm. Kon yow Mbaye, loo waxal ñii ci yow la nekk. Barke Serigne Bamba, li nga ni say góor lañ, say yéen, yow it seen jigéen la.
Mais soxna si, kii li muy wax ni dëgg la, man fekk naa ko feneen.
Nit ku baax la.
Muy li mu wax ni bu koy waxaat.
Dëgg la, dëgg la, loolu tricher.
Du tricher de.
Elle triche pas.
Feneen.
Dinaa la wax benn yëf, dinaa la wax benn yëf. Gis nga ni nga koy gis ni président. Moom mi am jom.
Dafa am jom.
Nit la bu respecté boppam.
Dëgg la.
Nit la bu jigéenu réew mi yëpp war a xool.
Dëgg la.
Parce que jigéen la joo xam su ko neexee mu taxaw ni maa ngi nii.
Ku ñëpp naw la.
Sénégal gi ñu ne defuma fi lenn lu nit ñi war a wax.
Lu ñaaw, dëgg la.
Lu baax la fi def. Ñeme na njabootam. Am na fulla ak fayda.
Référence la de.
Am na personnalité.
Dëgg la.
Te milieu bi mu nekk di ci liggéey, kenn yabu ko.
Dëgg la. Bu ko neexoon dawal ci 4x4.
Man du ma man du ma waxal kenn lu ko neex.
Non, bu ko neexoon dawal ci 4x4 yi.
Mais moom mi jigéen ju baax.
Barke Serigne Bamba.
Yal na la Yàlla teral.
Bu la neexoon dawal ci 4x4 yi, bu la neexoon, macha Allah.
Benn affaire laa si yokk. Parce que xam nga 100 bu mu am, 50 yi si prison yi la jëm.
Dëgg la.
Ci ceeb, diwlin ak
Social, dëgg la.
Li ñu fay nekk yëpp ñoo fay nekkandoo de.
Ndeysaan.
Ñu indee benn paquet suukar, mu indi omo, indi leneen ak leneen.
Te yooyu du ko wax de moom.
Non, du ko wax.
Du ko wax.
Maa lay wecc nag, maa lay wecc bu ñëpp.
Yooyu du ko wax de, da koy nëbb.
Moom nag, xam nga lu ma gën a neex ci moom? Dafa am tur bu kenn amul. Gis nga moom miy wax ni moom soppe ndayam laa ko nawee. Man bëgguma doom ju ndayam gërëmul. Barki Seydina Muhammad.
Day dafa foos.
Lekkul dara bàyyi ndayam, naanul dara bàyyi ndayam, dëkkul fenn bàyyi ndayam. Waaye xam nga li ma ci gën a neex mooy daa uuf ay rakkam. Ay rakkama ma wax de. Barki Seydina Muhammad, nañu xiifuñu, maruñu, raflewuñu. Ibra Mbaay lu mu am ñun la ko jox. Moom mii toog nii, ah, Leyti Fall, dañoo bokk. Gëj na maa may 100 000 francs ba ñu dajee ca kii ba. Dañoo bokk njabar te dara ñaawul. Ñuy def live woo ko, mu def ci lu rafet, taxawaay bu rafet, man ak mboose, te loolu yombul. Kenn gënu laa doon noble. Yéen ay noble ngeen, yéen ñëpp ay noble ngeen. Ah, kii nag moom jabaram laa ko nawee, fonk jabaram, téye ndayam ba yóbbu ko ca àjjanay firdawsi ya. Barki Seydina Muhammad, jéeri ngoone maa lobe Samba kuli ma ca sengi ndaat, géwal ci ndaak, géer ci ndaak, koo ci woo ne ko maa lobe Samba kuli ma ca sengi ndaak. Kenn du yow. Ana jembaay caat, sama caatu yaaya ngi balla ko du sàq ndaari mi ci ndaak.
Waaye tamit.
Non, kaay, waaw, dafa sa kanam bi baax.
Asalaamaaleykum amis et fidèles internautes, yéen ñi nga xamante ni yéen a ñuy bàyyi xel sunu différentes plateformes, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. Ba su Seydina Limamou Laye Al Mahdi, 145e appel Seydina Limamou Laye, bu ñu ñëwee fekk fi taalibeb Serigne Babacar Sy Bakar rek Deromar Aram Loo Kumba Thiam Baguma Penda ak Fatim Penda xaar Yàlla bopp coor rafet ju ko mu sell bi, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay.
Maa ngi leen di fay, di leen ziyaar bu baax, yéen tamit di leen bëggee.
Di am contentement ci dajeeg yéen fii, di leen ñaanal jàmm ak tawfeex ak sutura, incha Allahu rabbi.
Macha Allah.
Ba ñu yàgg a fekkee li ñu fi dajale muy appelu Seydina Limaamu. Yàlla nañu koy xal di fekkee chaque année te mu ànd ak tawfeex ak wér, incha Allah.
Ba Seydina Limaamu Laay, rafet jikko bu ci teewee, yaakaar naa ne wàcc na, ndax gis nañ ko ci kàddu yi nga xamante ne moom lay yëkkati saa su ne jëmale ko ci rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam.
Ah, moom rek la ñu bëgg di. Ñun bëgguñu, gisuñu ku dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Képp ku nu bëgg rek moo tax nu bëgg la. Ndax ci bind gi, maanaam ci doomu aadama, bind gi ko Yàlla jaarale ci yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, ba tax sunu cofeel ci nit ñi, ñu bëgg nit ñi te Yàlla rek tax, kenn waralu ko ku dul yonent bi. Man bëgguma sama bët bi dara feesu ko ci àddina, maanaam lu ma mën a ñàkk ci àddina te sama cofeel ci yonent bi des fi rek bëgg naa. Moom rek laa bëgg ci àdduna, bëgguma dara lu dul yonent bi alayhi salaatu wasalaam.
Waaw, non, doxalal, doxalal.
Xoolal piiso paaso bi dama koy bañ de, doxalal leen ngeen wax ma li ngeen may laaj ma dem.
Waaw, ku ne xam na ni ci appel la ñu nekk, waaye du ñàkk ñu laalaale li nga xamante ni moo di actualité, ndax rafet ji ko gis nañ ko ci maanaam defar gi nga xamante ni moom la nekk di defar. Ñu gis ni fii ci Sénégal Fallou am na fi actualité bi nga xamante ni moo di Fallou, koo xamante ni ko giiñ viol, tëjoon ko 5 ans, war ko tëj yeneen 10 ans, mu nekk 15 ans. Sénégalais yëpp ku nekk def ci vidéo wax ci moom. Tey naka nga gisee taxaw bi nga xamante ni moom la sénégalais yi taxawoo kooku di Fallou?
Ñu am ci contentement bu rëy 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 rëy, di ko wax ni ko moom lu mu gën a fonk ndeyam doo doyul. Gis nga liggéeyu ndey day feeñ saa su nekk ci àdduna. Fàllu liggéeyu ndeyam a ko wallu. Ndax nu boo gisee ni sénégalais yi génnee en masse ngir jàppale ko, ngir soutenir ko, ngay xam ne liggéeyu ndeyam a ko wallu. Ki def lu ne toll nag, wax dëgg Yàlla, ku jur doom war a yërëm. Kon nga jur ba pare, après lu toll nii nga def ko ci doomu jàmbur, gisatul ndey, après nga def lu doy nii ci moom. Neexul kenn, ñëpp a ko métitlu. Ku génn def vidéo ak ku génnul def vidéo moo ci yem. Man dama bindoo noo nga xamante ni maanaam man ci ay waxi kese du ma tax a gëm. Ndax bugguma mukk wax dara ëllëg ma dajeeg sama borom di ci am gàcca. Ba tax na ci ay wax rek du tax ma gëm, waaye daal xam naa ni ni ma déggee mbir mi, ku nekk wax dëgg Yàlla am nga ci lu la nakkari lool. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla mi mën a defar te mën a rafetal, Yàlla na sunu borom sàng ko malaanum sutura te génne ko ci nu mu gën a gaawee. Ki nga xamante ni teg na toor bu toll nii ci kawam, Yàlla na ko sunu borom weer ba àddina sépp jot ci. Te déjà mu ngi commencé di am, ndax nag wax bu jibee da nga cay xàmme lay dëgg ak lu dul dëgg. Kon ni sénégalais yi génnee rek daf lay wan ni la waa liggéeyu ndeyam wallu na ko daal. Lii day wane ni lu nu mën a góorgóorlu ci sunu yaay yi nañu ko def. Gis nga sa waajur moo lay kafeel, waaye ku nekk yaay suukaral sa bopp. Kon nañu góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax a baax ba sunu kafe yaay yi ñu bañ koo naan noonu, fexe koo suukar. Suukar si nag mooy jom gi ñuy am ak dignité gi ñuy am ak ngor gi ñuy am, mooy tax ñu suukar kafe yi. Yàlla na ko Yàlla sutura mu suturaal mu génn léegi ci nu mu gën a gaawee, incha Allah.
Ñi nga xamante ni ñooy xorom seen suukaru yaay, seen café yaay bëri na ci réew mi, ndax démb gis nañ benn nit koo xamante ni ci TikTok bi lay nekk.
Ngeen di ree.
Da ngay noppi ba ma pare de.
Waaw, bismillah.
Ok, gis nañ benn nit boo xamante ni TikTok bi lay nekk, Bébé Binta, doon xale boo xamante ni yaakaar naa sénégalais yëpp xam nañ ko ci jàmm, muy bégal sénégalais yi. Démb ay wax ju ñaaw daal di dal ci kawam ci xale boo xamante ni bientôt war na def mariage am. Jëf ju ñaaw jooju naka ngeen koy dundee yéen ñi nga xamante ni yéen a nekk ci réseau yi?
En tout cas li ma la mën a xamal mooy Bébé Binta nit ku baax la. Wallahi du ma wax lu ma gëmul. Ça veut dire que day tromper ay doomu aadama yu baree baree bari. Heure bi daaw ñoo bokkandoo toog ci Lipson. Fa laa jëm léegi nii. Mais maanaam nit bu am yar la, nit bu baax la. Li ma mën a wax daal ci Bébé Binta loolu la, mooy nit yi ñu ngi koy jugé te xamuñu ki ñuy jugé kan la. Maanaam waxuma ci li am tey ak li am démb ak barki démb, mais juste pour wax la moom en personne, ndax gis nga doomu aadama dafa lëndëm ba neexul la xam, waaye koo toogal tuuti am loo jàng ci ay jikkoom. Da ngay gis ne maanaam nit ku simple la. Li gën a raar ci nit di nga ko gis devant internet wala nangam nga jàpp ne ku bari cëfër cëfër la, waaye bu ngeen duggantee nga xam ni nit ku baax la. Waaw, nga xam ne nit ku baax la. Yàlla na ko sunu borom defal jàmm te doole ko sutura, incha Allahu rabbi. Yi am nag ci diggante ndey ak doom la. Sama jëmm ji xaju ca ba di ca wax, wax dëgg Yàlla. Mais en tout cas daal du lu nu rafetlu, mais nag njuumte day am ci ku nekk. Amaana waajuram bu fekkoon ni lu dellu si waat la, du waxee noonu. Voilà, Kon nag ñi nga xamante ni maanaam ñu ngi wili pande ay ayibu jàmbur, nañu bàyyi xel, ñoom ñoo war a bàyyi xel. Xam ne àdduna du cere mais des koy laalo, ndax lépp ci rafetal rek lay mujj. Kon nanu rafetal sunu doxin te bàyyi yenn yi, ndax bu ñaawee daal day doy waar. Te xale bu ndaw kenn waru ko yàkkal dundam. Mais li ma koy wax encore une fois moom bébé Binta mooy fonce ku booj boot bukki xaj baw la. Voilà, tey bu fekkoon ni tey sa yaay peut-être amula yow kese, kam la keneen ki nga xamante ne am nga ko, muy sa mag wala muy sa rakk, lu nu mën a wax ci moom du feeñ ci internet bi. Kon xam bi la nit ñi xama tax mu toll fii. Kon bu la ci dara nakari, fonce nga góorgóorlu rek, di ñaanal aussi moom ak Fallou, ndax gis naa ni Fallou fait des vidéos moo ko takk. Yàlla jubale leen, may leen njaboot gu barkeel ci darajey Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sa brochette lan la?
Naqari naa génn nag.
Naa génn, mais yaa ngi wax ci mbirum sëy ba ki dem aussi, ñu ngi sëy bu xaw a bëri ay coow, mooy ki nga xamante moom mooy Bass Thioung ak Fatou Ndiaye. Gis nga li ci am avant wax ci ak coow li yëpp, ay influenceurs yi kii ngeen doon am ñoo xamante ni daan doon ci génn di ci wax ay kàddu yu ñaaw. Tey ba nga gisee ñoom ñaar ñu bëggante ba suñu borom dogal sëy bi am, loo ci wax?
Di leen ñaanal rek, yal na leen Yàlla bàyyi, Yàlla bu kenn xaj ci seen diggante ci darajey Seyduna Muhammad. Xam nga sëy dafa yéeme, des fois nga génn ak nit 10 at, bés ñëw takk jot, Yàlla weddi ne kooku du la takk. Moo tax sëy mbiru sunu borom la, Yàllaa ko teel boppam. Loo nga xam ne ca aras la nu ko bindee, ku yebu da ngay rafet ci ñaar ñu Yàlla boole, nga rafet ci seen diggante. Kon yàlla na leen Yàlla màkkaan loo ci darajey Seyduna Muhammad, Yàlla bu kenn réccu ci ñoom ñaar li tax ñu dugg ci sëy bi. Waaw, loolu daal laa leen di ñaanal, yàlla na ko Yàlla def. Te nit ñi noppi nag, il faut ñu noppi. Xam nga ci deru góor ñi ñuy dugg di ko taachal, di yàq nit ñi ci lu ñu tegul fenn. Lu ñaaw lu ñaaw rek la mën a doon, mais lu rafet day rafet ba àdduna di tukki. Kon nanu rafetal rek te bàyyi wax yu ñaaw yi, wax dëgg Yàlla.
Mais live bi gis yéen ci TikTok bi, ku ci mel ni ko Malick Naar ak sëyam bi fan yëpp moom.
Mama?
Amina Poté, Malick Naar ak Amina Poté, coow li ci réseaux sociaux bi, loolu tamit loo ci wax?
Yàlla suturaal na ma nag. Ci internet laa nekk, waaye Yàlla laa jël seede ni musuma toog seetaan benn live, bokkul ci sama programme. Man duma live, duma seetaan live, mais juste nag live bi lu tax nga ciy jot mooy yi ñuy dagg, extrait yi ñuy dagg di ko dugal ci TikTok bi moo tax nga ko. Waaye bu doon ci live la yem, xam naa ne du ma yëg lu xew ci àddina. Te sama doom jee doon wax kii léegi, lu tax ngay wax kii dafa bari tiitar, Yàlla xam na ko ne moom mooy tax sax lu baree bari ma di ko yëg, mais lu baree baree bari du ma ko yëg ci internet bi, c'est parce que du ma ko seetaan. Man damay xool ne daal lii baax na daal, ma nekk ci li baax rek. Ki bëgg a gis lu baax, lu baax lay gis, ku bëgg a gis safaan, safaan ngay gis. May sant balaa ngeen maa wax merci, Collé laay laa ñëwal réglé leen.
Waaw, baax na, c'est important.
Bon ngeen mënu ma.
Kan moom loolu?
Yéen ñaar laa ko pàccoo, yéen ñaar ñi ma wër. Voilà, kon Ñi ma jàkkaarloo moom fi mu ne napp naa leen, gisoo niñ may xoolee, amuñu fit.
ak ñi nga jàkkaarloo.
Sa musóor rafet na nag.
Dama dégg dama mën a sañse. Li ma sol nag madame Sow ma ko jox, la voyante moo ma ko jox sama jour bi may sant yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Yàlla dogal ni dama amoon blanc ca bés ba, solu ma ko ndeysaan. Ba tey ci appelu Seydina Limaamu bi ma sol ko di ko ñaanal madame Sow.
Yaay wax ay la voyante, am na benn maire bu takk benn xale bu ndaw, coow ki coow ba ki bëri woon, loolu loo ci wax?
En tout cas daal yàlla na leen Yàlla jubale. Araamul araamul, def nañ ko, ñoo xam li tax ñu def ko, yàlla na leen sunu borom jubale. Dara nekku ci. Mani Collé laay maa ngi lay sant di la gërëm, wax dëgg Yàlla, ndax gis nga man lu nekk la ma nit mën a may, waaye boo coppee ci sa digganteeg man yëg-yëg rek ma bàyyi. Kon yëg-yëg bi mu def ci sama digganteeg moom, yëkkati téléphone am woo ma ni ma rafet ji ko segam chaque année da nga koy def ñu baaxantal, ndax xam na ni boo yëgalee nit benn yoon ci an bi rek, boo ko yëgalatul sax day ñëw. Voilà, kon bu fekkee chaque année bu ñëwaatee rek mu yëgal la ko, loolu cofeel la. Kon ñu ngi lay ñaanal yàlla na Yàlla saxal kóllëre gi incha allahu rabbi, Yàlla defal la jàmm ak tawféex ba yéene bi nga am ci say waajur nga mottali ko. Ngeen ñaanal ma nag nu mu gën a gaawee ma ziyaare ji yonent bi, dama ko bëgg daal alayhi salaatu wasalaam. Merci, merci, merci.
Kenn ëpp ko valeur ci àdduna. Ñii ay valeur lañu ci diine, ci jom, ci fulla, ci fayda, ci personnalité. Ñoom ñii toog, ku ci nekk war naa représenter président. Ñoom ñii toog, kenn ku ci nekk war naa mën a représenter ministre. Barki Seydina Muhammad, ci seen jom, seen dignité, seen personnalité, adduna ba mu daj kenn ëpp leen valeur. Li waaja doon wax naan baax alalu Yàlla la, booy jëf nag Yàlla du la wax dara.
Waaye bés bu la dee fay aw ma foo ko def du tax mu bàyyi. Mbaax nag yàkkamtiwul, ndax boo koy def day seeti ay mbokkam dajaloo, ndax doole lay wër. Bu yegsee xam nga nu muy tudd gën. Ku leen laal baax, koo leen laal baax. Yàlla na leen Yàlla la fan cat yéenay Faris.
Ay kenn du yow sax.
Yéen ko ne Malo bi sax.
Kenn du yow.